Waaw, ñàkkum ndox mi day tar ba ëpp rek. Lii sax dañ ko yéex a def. Am naa muñ nañ ba tey, foogoon nañ ne sax mënuñoo am benn solution ba ñi nga xam ne ñooy joxe ndox jot ci. Ndax man mii yëkkati naa sama tànk dem ba direction ba wax leen ko, yët leen sama facture. Waaye nag lii Sen'Eau daal bi mu fi ñëwee ba léegi coono bii la ñu nekkee moom. Neel ñaata ay weer kay, du ay fan de, weer bu ne dañuy mosal tuuti rek andil ñu facture bu kenn xamut. Kenn ku ne yaa ngi facture yi, sama facture bii 50 et quelques mille la, te rootuma benn ndox. Ñun kay xamuñ lu xew. Bu fekkoon ne man rek la, ñu ne branchement la, wala muy sëñ Birame Seck mii rek, wala muy kenn ci soxna yi, waaye kër yëpp la, kër yëpp la. Fi mu ne bu fajar jotee mbedd moo jot jaar da nga daje jigéen ñi gàddu seen i paan, ñi gàddu seen i siwo, ñi gàddu seen i bidon, ñii dañuy jëndi, ñii dañuy jëm ci teen yu tilim yii di ca root, moom la ñuy naan, moom la ñuy sangoo, amuñu pexe. Man maa wër fi gox bi yëpp récupérer seen facture yi, ñu jox ma seen i facture, ma jël facture yëpp yóbbu ko fii Pikine SDE boobu ngi dox, wala boobu Sen'Eau ñu ngi doog a commencé. Ma ne leen ñun ñu ngi nii 2 weer 3 weer amuñu facture, amuñu ndox, lu xew? Ñun daal dañuy jaay marchandise boo xam ne duñ ko gis waaye dañ jënd. Sen'Eau daal bi mu fi ñëwee ba léegi oowuñ fii dara.
Ñun moom ndox mu jafe mii chaque jour ci leen dëkk. Xanaa dafa am période yoo xam ne dafa gën a garaaw, gën a metti, parce que liñ ciy gën a metti sax mooy suñu toogee ba koor ñëw, suñuy woor ci la ñuy gën a sonn ci affaire ndox mi. Ca koor ku ne xam na ni ci lañ soxla ndox, ndax soo xëyee suba ba ngoon jot lekkoo naanoo, soo dogee dangaa war a naan ndox mu sell, naan ba sa biir fees, sangu ba set yaag sa njaboot. Mais mënuñu ko am. Weer bu nekk suñ at mu ñu dugg, weer bu nekk 5 fan la ñuy bàyyi libéré na ndox mi, muy xelli suba ak ngoon. 20 fan yi des ak juróom yëpp duñu am benn ndox. Ndox duñu ko laal fenn moom. Xoolal jigéen ñiy toog, ñun de mag lañu sax, su sama goro yaa ngi nii, ñi ñëpp samay goro lañu ak samay doom. Mais 4 heures la ñuy jóg, doo gis dara lu ubbi. Nga demaat ba 5 heures jot, nga toogaat, doo gis dara lu ubbi. Diggante 5 heures nag ak 6 heures ci la ñuy salaatu, da ngay dem di julli. Mais boo amul ndox mu sell nooy def? Teen bii maa ko fi def, man maa ko bënnulu def fi teen bi. Te bi ma fiy def teen bi, ndox mu jafe rek moo tax ma def fi teen bi. Gis nga Imam Samba Gaye mii di wax, moo fi jëkk a indi teen fee, mooy teen ba la ñu yor nee. Lépp bi mu ko fi indee ndox mu ñàkk a tax. Ñu defe ne woon dina jëm kër, mënul nekk ba man ma bënn teen bii. Barki démb laa ko bënn. Démb rek 2 litre eau de Javel laa ci def, ndax bëgg xale yu ndaw yi di ci sangu. Xam nga loolu metti na. Nii ñu taxawee nii, xam nga nii ñu taxawee nii, vraiment ñëpp a ngi ñaq tooy xib. Yéen ñiy ñëw di ñu dimbali si, leer na ma ne bu ngeen eggee da ngeen di def sangu, ngeen di jëkk a def. Mais ñun ñii nag fu ñuy sangoo? Suñu doom yi fu ñuy sangoo? Amuñu fu nu sangoo, amuñu fu nu naan, sonn nañu. Ba pare ndoxum taw mi ñëw ànd ak yoo, boo xëyee suba dangay mel ni ku waga. Loolu ñaaw na. Te ñu dëkk ci dëkk bi nag, ci digg dëkk bi lañ dëkk. Ñun sax ñun am na ñu ñu tane fi mu ne nii, dëkk bi nii ci kanam ñoom danoo am ndox. Mais ñii bu ñu xëyee tey, bu ma la ñaanee 10 paan, kii ñaan la 10 paan, kii ñaan la 5 paan, mais sa facture bu ñëwee nu muy mel? Doo ko mën a fay. Waa ñun ñi nga xam ne nag dañuy am ay facture te facture bi rootoo ko, te bu ñu ñëwee bàyyi xale yu góor yeeg yu jigéen ñi ñiy contrôler ni leen du ngeen dugg. Man barki démb dañ doon xeex ak sama waa kër, ñu ni leen yéen du ngeen fi contrôler, du ngeen fi dugg, parce que ñun utiliser wu na ndox mu ngeen di ñëw di indi seen i facture. Fii bu ngeen fi duggee seen i facture rek ñu rayante.
Waaye li naqar bi ñu am te am ko daal ci quartier bii mooy ñàkk ndox. Ñu bëgg nag ku ñu ci dimbali. Sen'Eau depuis bi mu duggee fii ci Sénégal ba léegi ñun problème ci lañ dëkk. Ay weeri weer a ngi nii yoo xamante ne ndox 2 heures du matin, 2 heures du matin, ku ci am ñaari bidon ndox 2 heures du matin ngay jóg. Te bu facture yi ñëwee dañuy fay normal, kenn dàqu ñoo fay. Loolu nag la ñu bëgg mu dakk. Loolu dañu bëgg mu dakk. Dañu bëgg mu dakk. Buun bu fekkente ni ay autorités ñi ngi fi, te dëgg-dëgg am na fi, ñi ngi tàllal suñuy loxo di leen ñaan ñu dimbali ni ñoom ñi gën a jege nguur gi, ñoom ñi jege ministre bi, ñu xamalal ko ni ñun dañu am problème mu ndox. Fii bu la fi suba teel fekkee 10 heures sa yaram day daw. Xale lu mu tuuti tuuti yaa ngi gàddu bidon. Mag Ndaw jigéen ñi ñëpp tabara kenn talatu la liggéey ndax ndox mi. Loolu nag dafa war a dakk, dafa war a jeex.